Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre fii ci à travers Siweulko TV ak li nga xam ne moo di Dakar Live TV. Ñu ngi toog xale bi nga xam ne nee naa la bokk na ci ñi nga xam ne ay invité lañ, waaye invité ñi nga xam ne ku ci mel ni Aïcha Rassoul, waaye invité ku ci mel ni Baye Ndiaye aussi, ak ki nga xam ne moo di Aziz Alé Ndiaye. Ñu fekk ko fii nga xam ne moo di guddi Seydina Mouhamed, ñuy waajal li nga xam ne moo di guddi gi. Waaye laatay loolu dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu mbokk yi yooyu suivre. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Noo def, mbaa am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Fan nga jóge?
Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Mais xale bi, li nga sañse mbaa xeeboo ko?
Non, xeebu ma ko moom.
Xeeboo ko?
Non.
Ndeysaan, li ma lay njëkk a laaj mooy tey lan nga ressentir ci li nga xam ne moo di guddik Seydina Mouhamed bi nga xam ne moom nga déplacé woo Dakar ba ci Tivaouane?
Ah, xanaa mbégte, mbégte moom, macha Allah. Ñu ñëw fii kër Aziz, manqué ñu dara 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 dara. Ñoo ngi tëdd fu neex, lekk ba suur, di naan ba màndi, affaire yi daal lépp macha Allah. Tout va bien waaye.
Première di sama deuxième question aussi, tey lan ngay mën a wax ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ci jëf yi nga xam ne jëf na ko ci gàmmu gi ak li nga xam ne doon na ko joxe muy ay benn ñii di ay nag lu mu ci mën di doon, naka nga ko gisee?
Ah, loolu moom borom xol bu yaatu rek moo ko mën a def, macha Allah, parce que woo ay nit jox leen ñu tëdd fu nooy, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, manqué ñu dara dara dara. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal ñu koy fekkee ati at yu bari bari, incha Allah.
Mais yow daa mel ni bëccëg gi doo génn, ndax tey suba gisuma la benn yoon.
Si, pourtant génnoon na.
Yaa ngi doon génn?
Non, si suba génnoon naa ba sañse. Waaw.
Bii mooy ñaata sañse?
Troisième.
Yaa ngi ci trois sañse.
Waaw.
Jeexal nga wala pare ko?
Soo leen bëggee ma yemale ko fi de wala ma dolli.
Bu fi yemee gàmm gi jeexagul, fajar lañ jëm.
Kon si kanam ñu kii waat, ñu sañse waat beneen.
Laa ilaaha illallaah.
Bu dàq bi.
Bu dàq bi.
Waaw.
Mais ñi naan da nga nuroog Aïcha Rassoul, mais c'est vrai, da ngeen a am trace, da ngeen a nuroo. Ñi naan sa rakk la, ñi naan sa xarit la, ñi naan da ngeen a bokk.
Bu ma ñëwee ba tey de ñu ngi ma koy wax, mais bokkuñ dara nag. Bokkuñ dara.
Kon kan moo la invité ci kër gi?
Pa Ale Ndiaye mooy sama xarit. Pa Ale doomu Aziz.
Doomu Aziz.
Waaw.
Moo la invité.
Waaw. Moom tam mu nekk ku baax, sama xarit bu baax, macha Allah.
Da ngeen a yàgg?
Pas tellement, mais dafa baax rek, loolu laa ko mën a seedeel.
Mais tey yan retour ngay mën a jot ci li nga xam ne mooy commentaire négatif yi nga xam ne des fois dañ koy dégg ci ñu ci bëri Sénégalais yi? Xam nga moom des fois boo defee lu baax ñu wax, boo defee lu négatif tamit ñu wax. Ñu naan tey gàmmu gi ñu ci bëri dañ ciy utaale buzz ak genre yooyu noonu.
Ah, Sénégal de boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, mais nag xanaa da nga leen di bàyyi rek, parce que TikTok moom, surtout TikTok, da nga fay gis lu nekk, ay surtout commentaire yu négatif. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy am seen connexion bu doy pour kese di dugg ci commentaire yi di wax lu seen yoon nekkul. Mais bon, da ngay def je m'en fous rek, def lu sa lu la waay waxal moom boppam.
Mais waxagoo ma noo tudd, madame ou mademoiselle?
Mademoiselle Seck.
Mademoiselle si.
Seck.
Seck. Looy xaar?
Léegi rek incha Allah.
Wala gars yi dañoo ñemewul?
Yaa ñemewuñu.
Gars yi ñemewuñu.
Déedéet.
Kenn fëggut porte, kenn defut dara.
Ñoo ngi fëgg kay, mais damay xaar ku baax incha Allah.
Ah, kon kay gars yi ñeme nañ la, yow yaa pare.
Pare naa sax, dama bëgg xool bu baax rek incha Allah.
Mais Aïcha mi ñu lay ressemblé, Aïcha mi ñu lay nuroo waale, Aïcha mi nga xam ne moom mooy ñaareelu Baye Ndiaye ñu la koy nuróole tey, naka nga gisee ni muy ànd ak Baye mi nga xam ne moo di borom këram, ndax jël na ay teraanga yu bëri indi ko ci kër gi, jàppale ko ki nga xam ne moo di jëkkëram?
Ah, Aïcha de moom xaw ma ko tellement tellement tellement, mais li ma ko mën a seedeel mooy xale bu yaru la.
Ndeysaan.
Te aussi gis nañ teraanga yi, ndox yi ñu doon naan yëpp Aïcha Aziz lañ si bind, bu souhaite un bon gàmmu, loolu lañ si bind, voilà.
Mais boo ko doon dénkaan en tant que jigéen, lan nga koy dolli?
Ah, mu gën a téye bu baax rek, gën a sëy, xam ne voilà quoi, am na jëkkër bu baax, macha Allah, jëkkëru njëkkante.
Mais Ndiaye ñaareel la fi xew de, mbaa yow bëgg nga nekk ñaareel?
Déedéet, mënuma bokk.
Mënoo bokk?
Ñaareel déedéet, aaw rek, tëj fépp, fat fépp.
Laa ilaaha
Man kase, man dong.
Mais xale bi feres gi ci nekk ci yow lan la?
Ah, Yàllaa ko def, sëjë.
Ce n'est pas les marabouts.
Non, sëjë.
Laa ilaaha.
Yàllaa def loolu.
Yàlla dogal de, te moo mën a bind.
Moo mën a bind.
Waaye moo la bind nga jongo ma loolu, macha Allah.
Merci waay.
Mais war ngaa mën a fintool nii bàyyi gars yi ñëw ñu waxaale, xam nga nga am borom kër jaagar jaagar yi comme ñëpp.
Waa, ñaanal ma rek, ñaanal ma, lu jot yomb.
Yaa ngi waxaale. Xam nga genre yu mel ni yéen nag da ngeen a mën a dàqee.
Dinaa wax. Ah, bul tooñ, yaa ngi ñuy tooñ.
Ah.
Waaye diñ tooñ.
Dàqe woo.
Xaw ma sax.
Waaw.
Mais naka nga gisee bernde yi nga xam ne Aziz Ndiaye da koy wàcce ci suuf ak li nga xam ne moo di teraanga yi depuis lors ba nga ñëwee ci kaw ba léegi, naka nga gisee li nga xam mooy nekkawaay bi?
Ah, mooy comme li ma la waxoon sànq rek, ñun moom manqué ñu dara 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 dara, macha Allah. Fekkee lekk, ñoo ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, comme ni ma ko waxee sànq rek.
Ki nga xam ne aussi moo di Betty, ñëpp xamee ko mu nekkoon doon jouer li nga xam ne moo di série di ñaareelu baay, moom tamit ñëw ci famille Ndiaye bi tey. Xam naa ne donte xamante wu ngeen, mais jigéen nga muy jigéen, naka nga ko gisee moom tamit mu ñëw ci kër gi, ndax fi mu doon ci kër gi nga bokk, ndax invité nga?
Ah, Betty, man de ba ma ñëwee ba tey gisuma ko, mais moom aussi jigéen bu baax la, bu yarul. Comme jigéen ñi ñëpp a baax, macha Allah.
Première dame nag, ki nga xam ne nee naa la mooy madame la classe, ki nga xam ne waaw, noo ko tuddee?
Michouchou.
Mi susu laa ilaaha illallaah, xale bee jonge ndeysaan.
Michouchou kooku la, moom la. La plus belle, la plus jongama, c'est elle.
Moo am classe nag, moo am valeur, moo xam boppam, moo bëgg ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ndeysaan.
Moo am classe nag, moo am valeur, moo xam boppam. Loolu yëpp moo ko def, moom la de.
Waxal ma ci moom tuuti.
Ah, comme li nga wax rek, yow wax nga lépp ba pare.
Déedéet, yow samay wax laa wax, yow say wax.
Déedéet, yëpp benn la. Li nga wax moom laa bëggoon wax.
Non non non, man beneen côté laa waxee. Xam nga man dama koo gis nii rek, mais yow au moins mën nga wax moom en tant que jigéen.
Waaw, man li nga wax laa bëggoon wax. Moom macha Allah, miss moom zéro faute.
Jërëjëf.
Waaw, zéro faute, macha Allah.
Boo koy dolli, loo koy dolli?
Mu gën a jàpp rek moom tamit, bañ a bàyyi dara, waaw.
Xale yi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaawam tamit, mu war leen uuf, te xam nga ne Miss jàmbaar.
Waaw, na ko uuf, na leen uuf ñoom ñëpp, ku ñëw mu uuf ko.
Mu Njaay neex na de.
Waaw.
Njaay neex na de. Xale bi daa timide ndekete. Barke Rasulaay, mais xoolal, kenn du yow ci réew mi, xale bi yaa jongo ma. Ayca, maa ngi lay kontaane.
Waaw, vas-y, merci, kontaan naa bu baax man tamit.
Jërëjëf, merci beaucoup, à la prochaine.
Jërëjëf, à la prochaine.
Boo defee troisième nag, na nga fexe ba nga woo ma, ma gis sa troisième.
Dinaa la woo, bul wax dara,
Xam naa ne tëjukaay bi incha allah fokk ñu àndandoo ko man ak yow.
bul wax dara, dinaa la woo.
Jërëjëf.
Waaw, vas-y, bye.
Doo ma wax tur bi bala ngaa tëj.
BFA.
Befa borom Parcelles Assainies, maa ngi lay kontaan.
Waaw, unité 14.
Unité 14. Ayca, jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, vas-y, bye, man tam kontaan naa.
Allez, merci beaucoup.
Merci, ciao.
Ciao ciao.
Bye.
Ku la bëgg bëgg naa Sëriñ Babacar, yow la nu àndal. Bëgg gëmal fa gënal lay lay la la ñu de bay la nu àndal. Sant leen ko xalifa jar na ko. Lay lay la la ñu de bay la nu àndal. Lay lay la la ñu de bay la. Sant leen bay xalifa jar na ko. Sant leen ko xalifa jar na ko. Lay lay la la lay lay la la ñu de bay la nu àndal. Ay waay lay lay la la Sëriñ Babacar Sy ku la bëgg bëgg naa lay lay la la Sëriñ Babacar Sy bëgg naa la wóolu naa la bay Sëriñ Babacar Sy bëgg naa la wóolu naa la bay Sëriñ Babacar Sy lépp lu nu am yow la, lépp lu nu am yow la daal, lépp lu nu am ku la bëgg bëgg naa ñu ne yow la nu àndal. Oh lay lay la la ñu de bay la nu àndal. Ana taalibe seen loxo yi jago Sëriñ Babacar Sy. Lay lay la la Sëriñ Babacar Sy. Lay lay la la lay lay la la ñu de bay la nu àndal. Oh lay lay la la ñu de bay la nu àndal. Yow yaay borom leer yi Maam Xalifa
Babacar Sy jël na
Mani yow yaay borom
leer yi Maam Xalifa Babacar Sy jël na
Ana waa kër Sëñ Babacar daan nga
Babacar Sy jël na
Ana waa kër Sëñ Babacar daan
Sëriñ Babacar Sy jël na
Ana ñi fi bëgg Maam Xalifa Mbay daan
Sëriñ Babacar Sy jël na
Ana ñi fi bëgg Sëñ Babacar daan
Babacar Sy jël
Ku bëgg a dem bay yóbbaale daan nga.
أسبل علي رداء ستر يشملني